Bi sant Cheikh Ahmadul Khadim, ñu ngi ñaanal Serigne Touba Cheikh Mountakha, yàlla na fi yàgg te wér lool. Di ñaan réew mi ak jamono ji ñu toll ak mbas mi ak fi nga xam ne àdduna toll na fi wërngal këpp, yàlla na fi Yàlla sotti jàmm, rawatina si sunu biir réew mi. Di ñaanal nag képp koo xam ni jullit nga, di julli si yonent bi tey sëlmal si yonent bi. Ñu ñëw nekk fii nag ànd ak suñu télévision seen Zoom, ñëw Njaareem Buqatal Mubaarak, di waajal nag bis bi nga xam ni mooy bisu Seydina Mohamed, di màggal guddi gi nga xam ne mooy guddi Seydina Mohamed. Waaye nag ñu fekk si fi kenn, sunu jigéen, sunu xarit, sunu sœur, soxna Mati Diop, nga xam ni bu nu ko tuddee tudd doomi réew mi, tudd doomi dëkk bi, di kenn si dëkk bi nag. Soxna Mati, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Sëriñ Fallou, di la siyaare ci bis bi aussi. Kontaan naa lool ci gis leen tey, wax dëgg, ci bisu gàmm bi fii ci Njaareem, kër gu mag, suñu quartier bi.
Jërëjëf soxna Mati. Tey bu nu waxee ni dañuy màggal guddi Seydina Mohamed, nga ñëw bàyyi ko fe nga xam ni fa ngay liggéey, sa activité yépp fa la nekk, waaye nag fi nga dëkk, fi nga cosaanoo, sa yaay ngi nii si biir saal bi, di ko ñaanal wér ak gudd fan, di ñaanit yàlla na Yàlla defal gudd fan ak wér. Soxna Mati, nan nga dundee guddi Seydina Mohamed?
Ah, xanaa kontaan ci yàgg koo teewe, di ñaan Yàlla mu may ñu ci du ñu ci ñaan rek, Yàlla suñu borom bi nangul ñu ko ci kàttanam ak mbaaxam. Di ci siyaare ñépp, di ci siyaare waa kër gu mag gii ma dëkk, di ci siyaare waa Njaareem, di ci siyaare kilifa yi, bàwwuma kenn, ñépp maa ngi leen di jox seen siyaar ci bis bi, di sàkku ñaan aussi ci ñoom, di leen tàllal loxo pour ñu ñaanal réew mi, ñaanal président de la République, ndax moo ñu jiite, jiite réew mi, te bu amee jàmm suñu jàmm la ñun ñépp. Ñaanal waa Njaareem aussi, ndax it sama dëkk bi, li tax ma bàyyi Dakar ñëw fii, c'est parce que Jurbel laa dëkk, Jurbel laa juddoo, fii laa màggee, te awma lu ëpp Njaareem man. Moo tax bu feet yu mel ni jotee, may am envie ak contentement lool pour ñëw fii nekk ci samay mbokk ak samay xarit, di feeteek ñoom.
Waa, dafa mel ni mën na maa wax ni tudd nga koo xam ni mooy père de la nation. Bu nu ko tuddee, tudd nañ Sénégal, te di ñaan jàmmam, di ñaan nag réew mi mu jiite, yàlla na ko jiite ci jàmm. Feebar bi, yàlla na ko Yàlla faj ci jàmm ci barke Seydina Mohamed. Kon mën na noo wax ni dangaa gàmmu si.
Damaa gàmmu si Njaareem, gàmmu gi Njaareem la.
Waaw, ban yëg-yëg nga am ci gàmmu gi?
Ah, xanaa kontaan, parce que nit su nekkee ci ay ñi ma gëjoon gis ñépp, màggandoog ñoom fii, maa ngi leen di gis, di feltoog ñoom, loolu lu ma neex la. Xam naa ni daal tey, macha Allah, macha Allah, lu ñu ñaan suñ borom dinañu ko nangul ci mbaaxam ak yërmandeem.
Jërëjëf, kooku mooy soxna Mati Diop. Buñ ko tuddee nag, tudd na ki nga xam ni mooy père de la nation, président Macky Sall. Waaye nag bu mag ñi wax naan góor baax na, jigéen baax na, waaye buñ ko gisee sunu xel am ci ku mu dem première dame, suñu ko gisee sunu xel am ci ku mu demaat première dame. Kooku dinañ ko mën a répéter deux fois ou trois fois digganteem ak première dame, muy kenn koo xam ni day sunu jigéen, ñu xam ko bi nga xamee ni mi ngi fi mission catholique di fi jàng, jóge fi dem CMT, ba Yàlla def mu dem sa école yu mag ya, sa daara yu mag ya, ba Yàlla may ko lijaase bi mu am. Doxewu ko, waxewu ko lu dul gëm boppam. Mais Mati, dañ lay laaj ci diggante première dame kooku. Dama gis nit ñi dañuy xëcc xarit, nit ñi dañuy bëgg xamee, waaye yow Yàlla dafa def man bi may fàttaliku ngay ànd ak soxna Marème Faye Sall. Kooku moom loolu âge xam naa ni bu tollee 10 ans jàpp 12 ans wala.
Waaw, ci âge yooyu lay toll ndeysaan, parce que dañu xaritoo, ñun ñu am entrée en sixième, ñëw CMT, bokk fa ne dara mësul ñaaw, ñu ànd cheminer ba am brevet, ànd dem au lycée technique Ahmadou Bamba, ba ñun ñëpp fa la ñu amee suñu bac, ànd dem Ndakaaru Njaay. Ba ñu demee, ba ñu dalee ànd nag Jurbel ba fii, dara ñaawul. Ñoo ngi sant Yàlla, di sant yonentam bi, di sant suñu waajur yi ñu jox une bonne éducation, ba nga xam ni ku ci ne ci ñun boo ko tuddee moroomam day am fierté, am engagement pour wax ci moom, ndax mën naa wax ci moom, ndax nit booy ànd ak moom booba ku ci ne.
Xale nga ñuy sol courte robe, courte jupe, ba nëgë ni ñun ñëpp ñu doon ay kilifa yori njaboot. Je pense que bu ñu tàggalee koowul ba ku ci ne mën a seede sa morom, ça veut dire que am na lu ñu seq te dara ñaawul. Adja Marième Sall di première dame de la République du Sénégal, ñépp xam ko te naw ko ci ngoram, ci mbaaxam, ci rigueuram, ci topp bu mu topp ci ginnaaw boroom këram, ci jàppale gu mu ko jàppale. Waaye ñooñu ñooy ñi nga xam ni peuple sénégalais bi la ak àddina ak ñi koy xool. Waaye ñi daan ànd ak moom démb ak bërki démb dañu am yëg-yëg beneen encore bu ci tege, mu yëg-yëgu nit ku am kóllëre, nit ku rafet xol, nit ku am njariñ, nit ku simple, nit ku humble, nit ku pondéré, nit ku am réalisme. Parce que boo déggee ma wax réalisme, ñu bari situation da leen di këf, da leen di fàbbi ba xëj na ñu fàtte seen démb, fàtte ña ñu daan àndal. Loolu dalu ko, parce que yow Alaaji Fàllu, xam nga ni ku mel ni ñun bu fekkonte ni dafa dem bañu bilaay duñu ko toppi.
Déedéet.
Dañuy toog rek jàpp ci maa fi samaawaati wa maa fi ardi.
Dëgg la.
Mais ndokk Yàlla ba nga xamee ni demul bàyyi ñu, demul fàtte ñu, demul néewal ñu doole, demul sàggane ñu. Mi ngi ñuy toppatoo, mi ngi ñuy fajali soxla, te soxla nag dafa dominer borom. Mi ngi ñuy defal teraanga bu àddina teg seen bët. Mais loolu sax mooy li nga xam ni li nit ñi di wax la, mais li ñu jàpp ci suñu xol mooy yëg-yëg gi ak xaritoo gi ak jàpp tëw bàyyi gi. Man de loolu laa ko nawe. Demul rek déclassé nit ñi daal, dama doon ànd ak ñoom, Yàlla teg na ma ci position bi, léegi damay def leneen.
Dëgg la.
Marème Sall ku gore la, ku am engagement la ci nit, te je pense aussi que ku dal la. Loolu ñi ko xam ñépp ak ñi ko xamul sax te déggandeem ko, defe naa ni wax boobu benn wax la. Ku mën a taxaw nit la, surtout nag nit ku mu xam. Segam jàmbur yi laay dégg chaque jour ñuy wax lu mu leen defal ak lu mu leen waxal ak fu mu leen féete. Astema ak ñun ñi àndoon ak moom démb ak barki démb. Moo tax ma am cawarte pour wax ni dañu am confiance, am fierté bi ñu xamee ni suñu borom defal nañu ñu am xarit bu mel ni moom. Ndax bu melutoon ni mu mel dafa ñuy jaaxal, te du tere ñu it ñu doon xaritam, ndax xarit moom choix la rek, choix la.
Waaw, bon, soxna si, dañuy gis nit ñi dañuy bëgg di xaritoo ak kilifa, mais yow dañu gis sa digne, sa personnalité, sa fulla, depuis buñ la xamee ak léegi si loolu ngay dox. Mais loolu ban éducation la?
Ah, loolu xaw naa ci am tuuti kii pour tontu, parce que mooy li ma la wax, suñu waajur yi la ñuy gërëm. Parce que doom soo ko juree yar ko, da nga koy joxoñ. Soo ko joxoñee fi nga ko joxoñ, souvent fa lay gën a mën a aw que feneen, parce que fa lay gën a am kóolute pour aw. Dañ ñu joxoñ ci lu baax, joxoñ ñu ci jom, joxoñ ñu ci ngor, joxoñ ñu ci fulla. Mais loolu li ko lal yépp juddu la ak deret ak yar. Soo gisee nit di def lu mu warul def, xëj na ci ca début ba la fañ ko yare. Mais ñun suñuy waajur rek lañuy sant ci loolu, di leen ci sant, te duñu jóg ci di leen ci sant. Ba tax na ni ñu yare tax na fu ñu dem xëj na ñooñu am ci ñun sentiment de respect wala sentiment de Màkka aji naa. Waaw, wax dëgg Yàlla, siyaare naa yonent bi quand même, maa ngi koy sant Yàlla.
Est-ce que bëgg ngaa dellu Màkk?
Waaw, bëgg naa dellu Màkk, ndax Màkk ku fa dem dootoo ko fàtte. Yonent bi, ku dem ba jub ko rek dootoo ko mës a fàtte. Te chaque année day mel ni appel du cœur, da ngay bëgg a dem. Bu waxtu bi jotee rek doo nekkati ci sa sago. Loolu Yàllaa ko def.
Kon guddi gi tey mën na maa wax ni sa xel dellu na ci Seydina Muhammad.
Baax a baax a baax a baax, te du ci jóg sax, ndax ay jullit lañu, di ay murit, di ay taalibe borom Touba, ne fii suñu ndey yi ak suñu baay yépp toppoon ci sëriñ bu mag bi. Ñu nit loolu lañu xam, di julli, di ñaan, di yaakaar Yàlla ci daraje yonentam bi. Loolu lañu def tey bis ni ki tey.
Soxna Mati, kontaan nañ trop ci invitation bi, ñëw fi fekk si la, fekk si nga gàmmu si, ñëw fi nga xam ni mooy sa cosaan, di sa aada, fi nga xam ni fi nga fekk mbaax. Waaye nag gis naa kenn si yow muy madame la présidente Adjaratou Marième Faye Sall, ni nga ko taxawoo si Diourbel ak sa waa kër ak say frère. Kon man na maa wax.
Wax ni la woon démb ak bërki démb wunni na tey, ndax man xam naa ni su ma si xamul lu bëreet, am na lu ma si daan gis, ndax fii ñu toog tey kenn du ko wax madame la présidente, kër gii xam na ko bu baax, te booba loolu du tey, loolu du tey. Kon nag ñu ngi koy ñaanal, di la ñaanal, di ñaan sunu borom li ngeen namm si réew mi, Yàlla ngeen ko àggale seen sago. Di wax ni mouvement bi nga xam ni soxna si moo ko jiite te nga ànd ak moom di ko jàppale si loolu, loolu lu rafet la. Te dëkk bi ñun bëgg nañ di leen tàllal loxo, di leen gis, di leen xamal ni ci dëgg rek ngeen nekk ak fulla ak jom ak fayda, ndax góor baax na waaye jigéen baax na, te yéen a ngi si nga xam ni jàppale président de la République. Kon nag lan ngay tàggoo?
Ah, maa ngi tàggoo di sant Yàlla, di la sant, di sant Adja Mariam Sall sama xarit. Ni nga ko waxee rek la, c'est-à-dire dëkk bi moom ki ko jiite ak soxnaam suñu amee vision, am yéene, am ambition ci réew mi, ñun ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu jiite, ñu nit ñu nangu boobu dogal di leen jàppale, kenn bañ a bàyyi, ñëpp jàpp tëw a bàyyi te liggéey, ndax lépp liggéey ko lal. Muy Njaareem, muy Dakar, muy Sénégal yépp, ñëpp liggéey jàppale président de la République, dooleel ko. Man de sànq dañuy waxtaan, ma ne la bu fekkonte ni président Macky Sall kër la, wala République du Sénégal wala APR di kër, man ma Adja Marème Sall moo fay sama bunt. Kon donc ku ne am nga sa péete, ku ne am nga sa yoon pour dox dara. Donc ñun ñi nga xam ne dañoo nekk fii di ko jàppale ci Njaareem gi ak ci Dakar, ah, ñun dañoo jàpp tëw a bàyyi parce que xam nañ ni dafay baax.
Dëgg.
Soobee Yàlla.
Loolu leen jël si woon si soxna ak xool ak gis, waaye nag ànd ko ak sincérité ak ngëm ak jom ak fulla, ànd ko moom mi, waaye mu ànd ko ak la présidente Marème Faye Sall. Kon bokk seen télévision seen Zoom àndoon ak yéen ci gàmmo gi, seet si woon soxna Mati Diop ak waa këram, waaye seet si woon nag xaritu.
Bu dëggu moo jafe, te soxna Marème Sall dëggu na. Xarit bu jàpp te bàyyi moo jafe, te Yàlla defal na ko ko. Xarit bu am ngor te am teraanga te bañ a fàtte démb, bañ a dem bàyyi ay xaritam, nawloo leen, kooku mooy li ñëpp di wër, te loolu la def. Dafa baax, rafet xol, mën a jàpp, te jàpp bi di doon jàpp biir, te loolu rek moom la ñuy saluer, moom la ñuy célébrer ci suñu amitié ak moom gannaaw Yàlla. Boobu ba tey ñoo ngi ànd, dara ñaawul. Ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla bu dara ñaaw. Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm, Yàlla na Yàlla defal ñëpp sutura, Yàlla na Yàlla ñëpp defal ñëpp sag. Xam ko daal, sag la, sutura la, ñoo ngi ciy sant Yàlla.
Jërëjëf, jërëjëf, merci Mati. Dagg ko way dafa mel dafa madame la présidente soxna Marème Faye Sall, borom jëf ju rafet ji, borom ndimbal li, ki nga xam ni boolewul daraa ki wax, ki nga xam ni jëfam mooy waxam, noppee joxe rek ci la nekk ak dimbali doomi réew mi. Yàlla Yàlla guddal seenu fan. Lii leen fi jël si woon nag, di leen xamal ni seen xarit, seen mbokkum taalibe Alaaji Fàllu Ñing, géwlu Cheikhul Xaddim, ànd ko nag ak jigéenam soxna Mati Diop ak ki nga xam ne day kenn si moom di soxna Asu. Kon Yàlla nañ Yàlla teewe déwén ci barke Seydina Mohamed. Jërëjëf, fo merci.